Ay bagaasam ab sëriñu tariyaax la nekkoon fii ci Touba, quartier Daarul Minan. Da doon sàkku soxnaas jàmbur, bëggoon koo tëddee. Boroom këru ndaw si di Abdou Lahad Dieng di indiwaat ay leeral ci ni nga xam ne noonu la mbir mi demee.
Ma koy bàyyi xel di ko gis léeg-léeg parce que mu damay xool ba xam ndekk tarmuus bi day may kii café. Léegi ba démb nag ma soupçonné ko, woo ko ne ko kii, mënuma kii xaritu Faatu la sama doom. Ma ne ko ah, loolu de gëm moo ko daal dem ne tuuti mu woo ma nag. Moom itam ndeke waa ji dafa nekk Jurbel, ne ko sa jëkkër da laa liggéey, liggéey bi da ko suul ci biir kër gi, ci biir kër gi la ko wax, ci la ko suul. Mooy kii ñaan, ci biir kër gi la ko suul. Su ma ñëwee naa la ko dindil. Mu ne ko waa baax na, su ma ñëwee dindil ma ko. Ba mu ñëwee ci suba si, mu ne ko da nga fi ñëw? Mu ne ko mënuma fee ñëw te awma preuve booy man boo xam ne da nga naa ma liggéey baa ngi ni ma toj ko. Léegi ci guddi gi moom mii mu ñëw fa suul ko ci buntu kër ga, daal ci def ay puso. Photo yi yor naa photo yi sax, ndax photo na envoyé na photo na ko envoyé ma ko. Daal ci def ay puso ak këyit, daal di bind, daal denc. Bi soxna si ñëwee mu sulli ko, soxna si ne ko man de waxoo ma woon ne ma ci buntu kër gi, ci biir kër gi nga ma waxoon ci fa liggéey bi nekk, te yow ci buntu kër nga sulli. Daal ne ko liggéey bi bu doon ab liggéey bu fu yàgg la, kon da nga sonn ci sa liggéey boo xam ne da nga dafay yàgg ba pare nga ñëw sulli ñaari loxo rek génne ko. Man loolu tee na sama xel, daal di am dut. Moom itam bi mu ñëwee, comme borom tailleur boobu moo leen boole woon. Léegi bi mu defee noonu, soxna si ñëw ci tailleur bi di xool tailleur bi, fekk ko fi. Moom itam xelam ñaaw, mu ne kon comme est-ce que du ay complot, daal di jug ndànk, moom itam ñëw fekk leen ñëw taxaw taxaw fenêtre bi, dégg ñaam ñoom ñoo ñu waxtaan. Mu daal jël appareil am, daal di bës vidéo bi, daal di dugg nuyoo, salaamaaleykum, mu kaay toog, mu daal di génn. Boobu preuve la bëggoon xam ndax dan sëriñ bi moom ñaar kenn ku nekk noonu sa morom xamante woon, miinante woon. Loolu mooy problème bi. Léegi nag bi mu defee noonu, bi ma ko laajee la ne ma la ko woo téléphone def ko may libre. Mu ne ko man dama laa bëgg a dimbali. Mu ne ko li ma jaaxal mooy sàkku gi nga ma doon tëdd gi ma bëggoon tëddee. Mu ne ko yow am nga lu looy def lu gën a bon, ndax sa jëkkër dana la soxla nga bañ, te loolu moo gën a bon tëddee. Am na looy da nga jëw, te jëw moo gën a araam, moo araam njaalo. Soxna si ne ko njaalo ku ko def dañ laa war a rey, te li ngay wax ni duñ la ci rey, te njaalo man daal lu ma xam lu ma njaalo. Mu ne ko léegi bàyyi naa njaalo bi. Léegi daal moom bi mu defee noonu, mu ne ma nag dafa ñëw, mu ne ko sa jëkkër da laa liggéey, liggéey bu diis moo war a sa yaram diis, mënoo am dara. Léegi soo ñëwee moo tojal la liggéey bi, da nga am xaalis. Soo ñëwee ma sëy ak yow it, samay mbir dana baax, say mbir dana baax. Soxna si moo ma netti loolu, moom it confirmé na ko ci téléphone bu doon wax ak moom. Soxna si ne ko man loolu duma ko def. Mu ne ko léegi baal ma, baal jox ma pot bee, am naa saafara soxna su ma ko boolee ak ndox sama ndoxum mii, boo ndoxum sëy mii ak ndoxum géej ma la ko joxee nga sangoo ko, liggéey bi dana toj. Soxna si ne ko du ma sangoo sobe ndax damay julli. Mu ne ko kon am naa, mën naa la ko génneel, defal la ko ab téere nga takk ko, boo ko defee da nga am xaalis, boo xëyee, boo sonn, boo liggéey, boo liggéey da nga am xaalis. Mu ne ko man ba léegi du ma takk téere bu am sobe am di julli, du ma ko def. Lii mooy seen problème. Bi mu ñëwee wax ma noonu, ci laa dem contacté ñii dem ba léegi maa moom ñu ngi koy traité.
Laata ñu koy jàpp nag, am nañ ci moom ay preuve yu leer naññ ci ay vocal yoo xam ne daan na ko yónnee soxna si, daan ko ci wax wax yu doy waar.
Man damaa mujj ne ko moom da doon def saa yu ko envoyé bi audio supprimer ko. Ma ne ko léegi su la envoyé audio bala nga koy lire am transfert ma ko, door ko supprimer, door koo lire. Nga xam ne moom bala muy lire bi audio dana ma ko envoyé, nga ne su ko supprimer dana fekk ma am ko.
Bi ñu xëyee ci dimanche bi dëppook le 26 décembre 2021 ci la ñu ko jàpp.
Bi ñu yeewoo rek danoo jot ay message am yu muy ñaane café, moom mii, moom sëriñ bi. Léegi nag bi ma ko waxee nag laa ci laa wax ci waa Xudaamul Xadim, ñu ne ma léegi comme mi ngi koy woo léegi pour preuve bu gën a leer, léegi na dem yóbbu café gi. Ci la ñëw indi café gi, bi ñëwee fekk mu tëdd ci lal bi, moom mu taxaw, moom mi mu toog tiim ko. Léegi nag après laa ne ko nag léegi del wax, comme ñu ngi ci ay enquête, del wax ak moom, di envoyé tamit, bu ko xamal ne ko yëg naa dara, nar naa dara, bu ko wax dara. Bu ko defee moom démb man ma woo mujjoo mi démb ba léegi ñu ngi ci traité ak waa Xudaamul Xadim. Ba tey jii nag ci leen ko wax ne ko comme da lay ñaan café boobu ba léegi demal yóbbul café gi.
Kuréel gi nga xam ne moo di Xudaamul Xadim def ci liggéey bu am solo ci njiitalul Modou Diop Diawbe ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, jàpp waa ji ci ay preuve yu leer naññ.
Lu yoon fii benn kër nekk fi. Bi mu gisee soxna si nag, mu woolu ko, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko sa jëkkër daf laa liggéey, liggéey boobu moo tax mu dot la ci kër gi bu mënoo def dara. Léegi da ngay ñëw ma dindi la liggéey bi. Liggéey bi nag mënuma koo dindi te sëy ñu mën a yow seq ñu sëy, maanaam am ak yow rapport. Boo ndaw si bañ, ci li ñu ndaw si wax, bañ ay yoon. Ah, xaj na li ñu def tante na ko ay tante yoon yoon, moom dana ci dikk, tante na ko ba mujj mu ne ko léegi da ngay ñëw fexe génne li ci sama kanam. Bu ko defee bu génnee war ma jee tax mënuñu ko tudd, su génnee nga diwoo ko, boole ko beneen diwoo ko, dana tax liggéey bi dañ. Waaye sa jëkkër daf laa suul liggéey ci biir kër gi. Waaye yemut ci loolu, li mu ci dolli mooy bàyyi ba borom këram génn, mu jël lu mel ne affaire liggéey suul ko ci kër ga, moom mii suulal ko boppam ci kër ga. Bu ñu xëyee mu ne ndaw si nag léegi liggéey bi nañ dem ma génneel la ko nga gis ko. Ànd ak ndaw si dem génneel ko liggéey bi fañ ko suuloon, ndeke moom moo fa suul liggéey bi, moom mi toog. Li mu ci jublu mooy fexe ba sàkku ndaw si, ndax nee na loolu la ci jubloon, waaye nee na da koo tëyut ci li mu ñu wax.
Nee na da koo tëyut ndax ay affaire koy dikkal mu di ko def. Léegi nag ñun liñ ciy def rek mooy gannaaw bi ñu jokk ak sunu kilifa muy sëñ Amsam sëñ Abdu Laat, mu jaar ci sëriñ Bas Coro, ñëw ci sëñ Abdourahim Fall, sëñ bi nee na ñu bu mu yendu Daaru Minam na fa jógee. Léegi nag moom moo génneel boppam ay bagaasam nii, dana wuti fu mu ko def. Borom kër gi ko luye woon dellu nañ ko caabi kër gi, mi ngi nii. Ki représenté délégué bi muy Baye Daouda Jaxate mi ngi nii toog, parce que waxuñu la Touba mais Daaru Minam loolu waru fi am. Bii nag moom lañ gis ci moom. Li ci warit mooy bu ñu paree dinañ ko yóbbu police ñu identifier ko. Identifier mooy kan, bu ko defee mu jël ay bagaasam. Neen nag mu nga dëkk fa ñuy wax njaareem ci ay waxam, loolu la wax. Ah, ñu koy wax rek ni ko loolu moom bëgguñu ko ci dëkk sell bi di Touba. Nag lépp lu ñuy saytu ay preuve lañ ci am. Ñi nga xam ne mën nañoo waxtaan ak ñoom, maslaa ak ñoom, ñu def ko. Ñi nga xam ne dañ leen war a génne dëkk bi, ñu génne leen dëkk bi. Ñi nga xam ne dégg nga ko tuub nañ, jéggalu, ñu baal leen ñu dem. Ndax ëllëg mën naa dog ba ëllëg ki tuub bàyyi lépp nekkaat koo xam ne ndax du moom nit ku bon la. Xaj na du nit ku bon la, waaye li mu def mooy li nga xam ne moo baaxul. Loolu la ñuy wax nit ku luñ ko jàppee rek lam defa tax ñu jàppe ko, waaye nit en tant que moom du doon nit ku bon.
Li nga xam ne moom la ñuy tuumaal sëriñ bi doon ñaan, nee na lépp moom moo ko def, nangu na tuuma yi, waaye di ñaan ak njéggal.
Maa ko ne jox ma sa bopp. Man maa ko ne waaw, dama ko doon sàkku waaw.
Liggéey bi nga xam ne ca kër ga nga ko def.
Waaw.
Ndax da nga ko wax ni ko liggéey bii.
Waaw.
Sa jëkkër sa jëkkër daf laa liggéey.
Waaw.
Liggéey ba kan moo ko suul ca kër ga?
Man maa ko suul waaw.
Yaa ko suul ca kër ga?
Waaw, maa ko suul.
Yaa àndaat ak moom dem sulli ko.
Waaw.
Ndax yaa ko doon woo di ko laaj café?
Waaw.
Ndax yaa ko andiloo café gi?
Waaw.
Ndax yaa ko doon jéem a sàkku?
Waaw.
Léegi loolu xam nga ne dañ koy tere.
Dëgg la.
Ah?
Waaw.
Léegi nag ñun li ñuy def mooy loolu sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi.
Dëgg la.
Leer na.
Dëgg la.
Léegi looy sàkku ci loolu nga def?
Li may sàkku ci loolu mooy.
Jëkkëram a ngi nii taxaw.
Waaw, li may sàkku ci loolu mooy.
Waaw.
Li may njëkk a wax mooy.
Waaw.
Lii am na ba pare.
Waaw.
Mënatuma set te jéemal moo sax setal sama bopp.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon bu yeboo nag li ma war mooy jégalu ndax man maa tooñ.
Waaw.
Te mbir ma ni mu demee yëpp loolu sax jaratuñu ciy wax, man maa tooñ rek, man maa tooñ, yaa ngi dégg?
Ñaaxaat nañu soxna yi bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne dañuy sëy, ñu bàyyi xel bu baax ci ñu mel nii ndax bëri nañ lool ci dëkk bi.
Ñu leen xamal ni yéen soxna yi nga xam ne da ngeen di dem ci kilifa yi di ñaanlu, ngeen bàyyi xel ni bu baax lu mel ni bari na fi. Lu mel ni bari na fi lool, ñoo xam ni ndax du kii rek lañ ci jàpp ñun Touba, ñi ñu fi jàpp bari na lool ci lu mel noonu, ñoo xam dañuy ñaanloo ay jigéen ba pare di leen sàkku. Benn preuve la ci moo xam ni dem ci këru jàmbur suur fab liggéey ba pare dégg nga la ko ni ko sa jëkkër a ko fi def, loolu day yàq diggante.
Boroom kër gi nga xam ne moo luye woon sëriñu tariyaax bi nee na mësul xam ne lii la waa ji nekkee woon ci kër gi, donte daan na gis ay jigéen yu bari daan fi dugg.
Ndax man saa su ne maa ngi ci kër gi, ah bu ma génnee itam 3 weer lay am dellusiwaat ci kër gi. Lu fi waaye di def lu ne nag moom lii nag moom wax dëgg yàlla moom ump na ma lool moom wax dëgg yàlla ndax moom déedéet wala kii déedéet da ah daanaa gis nit ñi di fi dugg, jigéen ñi daanañ fi dugg, li fi ëpp nag ay jigéen la moom ñoo fi dugg waaw. Waaye bu ma xamoon ne lii la fi def itam nag wax dëgg yàlla moom du ma dëkk ak moom ndax man kuy taxawal du dëkk sama kër mukk. Ku fi dugg ku ne loolu laa lay wax. Lu ma naqari lool am lu ma naqari lool nag ndax lii moom wax dëgg yàlla bëgguma ko, li sëñ bi bañ ci dëkk bi moom bëgg mu sama kër gi.
Sëriñu tariyaax bi nag génne nañu bagaasam yépp ci teewaayu kilifa yoo xam ne ñoo fi teewaloon chef de quartier bi. Ñoom yëkkati nañuy kàddu rafetlu liggéeyub Xudaamul Xadiim, waaye ñaaxaat bu baax a baax askan wi ñu gën a bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy luyee.
War na nag képp koo xam ne si mi ngi jonjong noonu nuy xool na nga war a doxe di gëstu sa mbir, doonte sa léeraluñ koy du war noon koo xam bu baax. Boo dee kuñ mën a àndal noo ànd ak yow, bu dul kuñ mën a àndal ñu génne la sànni ci àll ba. Waaw, loolu moom mi ngi fii am léeg-léeg nu nekk ak ñu ba kii man fi ma ko xam tey jii bu ñu daje woon ci mbedd mii rek ku ma laaj dama naan leen kii de man ci jàkk ji laa ko xam. Waaw, bu ñu dikkee ci jàkk ji man maay def ñaare ku julli julleeti booy jóg bu fekkee nit ñi wéet nañ ma téye sa loxo nuyu la ne la na nga sant. Waaw, waxuma turam. Léegi loolu la ma wax. Bi mu ko waxee laaj naa ko ay béréb ci fi mu dëkk ak yu demee noonu, ndax maanaam jàkka ma ko fii man damaa bëgg ko fii nekk ma di ko xam. Ko nekk xam naa ne it maa ngi koy seen muy yéeg escalier bi toujours di yéeg ak a wàcc, ndax sama kër ak gii dañoo jàppaloo. Fi ne buy dugg ak buy wàcc bu nekk maa ngi koy seen. Ku fiy dugg it maa ngi lay seen ndax sama kër a ngi nii noo wanante gannaaw. Ma toog ci sama ëtt kuy dugg ci escalier bi maa ngi koy seen. Waaye nag loolu rek laa xam ci moom. Waaw, loolu laa xam ci moom. Waaye nag lii moom lu tàggee nag mu yem ci béréb bii dong. Li ngeen ci wax xam naa ko bu baax, ma bëgg nu bañ ko yemale ci béréb bii.
Béréb yépp nu koy surveiller, di ko xool ni ngeen di def, nu koy def, donte jógunu sol sunu dal di jàppaloo ko def. Yow képp koo xam ne si xam na ne tegewul ci yoon kookee, yéen ñi nga xam ne.